Adja, kii nga xam ne mooy Alassane dafa subir ay métit yu doy waar, yu doy waar, yu doy waar yoo xam ne ci nguurug Macky Sall la ko jëlee. Émission ma nag ma nga demoon ba ñu laaj ko ci mbiru Azura, moom nag rafetluwul saaga, ndax saaga am na lu mu ko xañ. Xañ na ko mënatul a gis Ousmane Sonko, donte ni bind na ko lettre, regretté na loolu. Waaye ñu xool li ko nguuru Macky Sall teg, ñu déglu ko as lëf te dellusiwaat.
Jox naa leen piste, nañ ma arrêté ñaari commissaires yi ba pare, ñi arrêté ma policiers yi ma doon toroxal si biir fourgon bi. Ndax Ouzin, dama am lu ma yàqule man, dama yàqu. Amoon naa fi problème hépatique B, sama xote ma foie bi di yàqu. May gërëm état bi bu baax a baax a baax a baax, ndax jàppale nañ ma.
Ñoo la faj quoi.
Faj nañ ma ba ma tane, mais mënuma leen wax lépp, mënuma leen wax lépp. Amatuma avenir man.
Non.
Amatuma benn avenir, Ouzin, amatuma avenir. J'ai même pas d'avenir.
Assane, Assane, xaar.
Amatuma benn avenir boo xam te ne daal moom laa mën a xoolee, tu vois, parce que Macky Sall dafa am lu mu jël si man ba pare. Te loolu yëpp bi ma ko yëgee si la, bon, ça a été tellement difficile. Voilà, donc dem naa sax bay gis un psychologue, waxtaan ak moom. Voilà, mu am lu bëri lu ma jàppale, tu vois. Donc aw ma benn avenir boo xam te ne au moins moom laa ko mën a xool. Mais tooñ nañ ma, comme ni nga ko waxee, saaga saaga kenn du la naw. Ouzin, Ouzin, man bëgg naa Ousmane Sonko trop. Ouzin, man ba ma génnee tak, maa njëkk a dem déposer, maa njëkk a déposer audience pour gis Ousmane Sonko, mais recevoir ma. Naam, peut-être xëy na saaga yi ma doon saaga, kenn du la naw, kenn du la bëgg, kenn du la ñeme, kenn du la respecté, Ouzin. Mais y a quelque chose yoo xam te ne daal góor bu ko ñàkkee, yaa tout perdu. Te man loolu laa perte, Ouzin.
Non, allo.
Du ma ko nëbb, Ouzin, du ma ko nëbb. Policiers yi ñoo yàq samay cër.
Damay bañ nga jooyloo mu fi yàq sama.
Policiers yi da policier, police jëppal ak police yi ma jàppoon si kër Ousmane Sonko ñoo yàq samay cër.
Say awra quoi.
Ñoo yàq samay, voilà, bu la neexee nga wax awra.
Léegi allo, allo.
Ñoo jël ay pince di pince samay awra.
Allo, allo, man.
Policiers ñoo tax ma toog au moins un an, un an daaw moon julli di woor, parce que góor balaa ngay julli da ngay war a set, parce que dafa am luñ ma yàq lu xam te naan ay hémorragie la may dikkee, ay hémorragie comme ça. Tey policiers yi maa ngi doog chaque jour di tas ak ñoom. Moo tax j'ai une haine envers ces gens là.
Mi ngi noonu Omar, am na daanaka atum Yàlla mënta julli ndax la awra ya di génne, ndax am na fooy toll, am na feebar yooyu am doo mën a julli ndax la ngay kii lam ko ma ngi ko jëlee nag ci régime Macky Sall bi ñu ko jàppee lañ ko doon def. Def naa Kayre nettali woon na lu mel noonu. Def naa ci la waxoon ni bañ ma naree rey ci laa wax. Waaye moom mii daal ñàkk na ay awraam ci gàttal, mënatul lenn, te la ko teg mooy ci régime Macky Sall la ko jëlee.
Waaw, di ko masawu tout d'abord, di masawu ki mënta wax, moom da kaa mën a wax. Mos naa si gis benn booy daf maa woo, xamatuma fan la nekk, ndeysaan. Moom bal lañ ko dóoroon, bal blanc, mais après dafa am yu des ci bopp bi. Maanaam poson beeg yooyu quoi. Doon def ay opération yooyu Ziguinchor la dëkkoon, da doon dem diggante Ziguinchor ak Dakar. Benn jamono sax bëggoon nañ ko invité fii, mais bi mu laajee benn tontom, tontom bi def na ko comme normalo, daf ci am situation boo xam ne mënoo ci nekk di wax. Fajul ba wér doo ko dem expliqué wu. Bu dee mi ngi may dégg, Yàlla na ko suñu borom defal wér. Daf ci bari ñu mel nii ñoo xam ne dund nañu li waa ji dund. Loolu tax man ay kaawu Azoura boo gisee du ma sax wax, mooy def chronique du ma ci wax. Parce que dama ci am position boo xam ne day wuteeg ñu bari, yedd leen, yërëm leen moo ko gën. Parce que Azoura man dama ci nekk témoin, mooy bi mu génnee kaso daa am fu nu daje. Mais Azoura bi mu génnee kaso boo ko gisee, mais da nga naan kii lan lañ ko doon def ci kaso bi. Ay beeka la yoroon di tireeku ak moom nu mu amee kattan ak ni mu amee dayo, te yàggul ci kaso bi, yàgg gu mën a yàqoon noonu ci biir kaso. Tey maa ngi dégg maître Abdoulaye Tall di ko wax bi may dugg, maa ngi koy déglu. Kon ku mel noonu li naan borom génn mën gu nàcc du wax jàmm. Ñooñu bu doon rek dal leen a saaga ñu fayu doy na, mais li leen teg moo gën a ñaaw ay saaga, te ñi leen ko tegoon ñu ngi ci dëkk ba léegi. Loolu tax loi d'interprétation bi Amadou Ba dugaloon baax. Te conseil constitutionnel bi ñu demee gind nañu. Pour man xamal la lay wax booy. May na leen torture ñu topp ñi ko doon def, nañ dem porter ji plainte, même bi ñuy plainte contre X, ñu porter plainte état wu Macky Sall. Waaw, parce que ñii naan xale yi liñ saaga, liñ saaga, liñ saaga, buñ xamoon liñ teg xale yi, ñoom saaga du metti ci ñoom. Ñoom buñ xamoon. Bu noon xale yi lan leen teg, nan fayu fay gu toll noonu, parce que diine may noonu lu mel noonu. Tooñ gi la tooñ, booy fay nga fayu tooñ gu toll noonu, mais doo ko jéggi.
Ok, nañ leen def liñ def xale yi rek.
Kon ñoom xale, kon ñoom saaga bu boobaa dina nangu saaga yi sax.
Waaw, dañ naan waa léegi bàyyi leen ñu te saaga ñu.
Waaw, parce que wolof da naan doole jigéen ndaw la, doonay góor ndaw la.
Wallaay.
Maanaam kii li mu ñàkk mooy sa jeunesse.
Dëgg la.
Mi ngi nii toog di ko expliquer. Loolu la des fois nga dégg ay nit yu taxaw non saaga Azoura bëgg ko def benn problème boo xam ne tey ji, alors que Azoura liñ ko teg moom buñ ko saagoon rek do moom Azoura bu doon ay saaga rek moo dal ci kawam sedd na, mais Azoura li ñu ko yàqal dafa bari. Te am na yoo xam ne day des ci boppu nit. Am na yoo xam ne doo bëgg sax ku la ko fàttali. Moom waxuma li leen nit teg de accident, am na accident yoo xam ne boo ko dundoon ci àddina ji nga fa kii ba nekk cicatrice ne yow doo bëgg sax ku la fàttali accident. Am na loo dund sa àddina bëggoo sax ku la ko fàttali. Mais boo seetloo ci ñoom ku ci dégg turu Macky Sall daa am lu mu lay fàttali. Moo tax ku ci wax ba tey ji la doon tooy ci xolam ba tey ji mi ngi ciy tooy. Man li may sàkku ci ñoom mooy képp ku ci lor woon buntu bi la Amadou Ba ibbil nga jël jaar fa. Mooy dem ci yoon Porter plainte régime Macky Sall wala nga porter plainte contre X ci torture ak fitna yi la doon teg.
Dem plainte. D'accord.
Bu dee nag kaaw Azoura Fall ak keneen.
D'accord.
Man ànduma ci ñu tëj ko.
D'accord.
Waaw, maanaam tëj Azoura.
D'accord.
Erreur mënta weesu loolu ci mim réew di Sénégal.
D'accord.
Azoura balaa ñu kaa tëj nan dem lijjanti kan moo yàq addinaam.
D'accord.
Pour man ñi mérité kaso dëgg-dëgg du Azoura ak booy passé fii.
D'accord.
Mooy ñi duma booy yi rey leen faat leen yàq seen àddina ba pare di doxi seen soxla.
D'accord.
Ñooñu ñoo war a dem kaso.
Am na solo ma jigéen. Kon mi ngi noonu Alassane mi jotoon na fee mos moom itamit ginnaaw bi mu waxee ay wax ba mu génnee nag li mu wax mooy rëccu na saaga ya ndax am na lu mu ko xañ ci digganteem ak Ousmane Sonko, ndax jàpp na ni saaga da am lu mu lay xañ, waaye li ñu yàq ci moom mënuñu ko indiwaat ba àddunay tukki. Waaw.
Waaw, li tax ñu war ko moytu sax ndax seen njiit te ki nga xam ne dañu ne moom la ñu yaakaar ginnaaw Yàlla ngir mu soppi réew mi, soppi seeni jafe-jafe, dafa taxaw ni leen ànduma ak kuy saaga. Moo tax man souvent su ma déggee ñuy saaga sax, même dañuy wax saaga ak saaga de takkul fenn, mais dafa rafetul parce que dayo boo amoon rek bu la nit déggee ngay saaga rek dalay xeeb. Moo tax souvent suñuy saaga da nga leen di xaw a comprendre tuuti ndax situation yi ñu jaar la. Xam nga kii bu amul woon jabar, amul doom, fu mu koy jëleeti? Amaana Yàlla mën na ko bañ a mayeti, parce que la tax ngay am doom wala ngay jur njaboot, yow yàqule nga ko ba pare. Kooku sooy bu xolam du neex. Kooku bu ne diw mi moom moo jiite woon réew mi te li fi amoon genre da doon génn wax 2 minutes rek lépp dakk, konoon coono yi ñuy dund nii doonuñu ko woon dund. Kon situation bi ci moom, responsabilité bi ci moom rek lañ ko mën a sànni. Du ñu ne police bi, du ñu ne diw, parce que moom moo jiite woon sénégalais yépp. Yow mii tey boo yoree sab kër, yow sa njaboot, nga jékki-jékki say doom di soowaloo, yaay génn ne hey, ñoom ñëpp ku nekk toog. Loolu nag su ko doxalee woon moom Macky Sall mii tey, amaan na ñii nii taxaw di ko saaga duñ ko saaga, même bu fekkee kenn rafetluwu ko, parce que li ñuy wax rek ñi nga mën a toogee yow mi nga xam ne ni yow partisan Sonko nga, ñu saaga ko mu naqari la ba nga ne diw mi ka dañ ko war a yóbbu ci yoon. Yow yi tamit jéem a la fexe ba bul tooñ. C'est pas parce que dañ la def lu la naqari rek li koy fay moom mooy toog ci réseau yi di saaga. Man loolu moom ànduma ci. Nit nag buñ la tooñee te possibilité am na, gars yi nee nañ lépp loo xam ne nii comme ni ko kii Omar waxee torture la wala lenn, daañu ko topp ba mu sës. Nañu tey te ànd ak dal. Fii ñëpp am lu leen nakari. Am na loo xam ne boo ko xalaatee rek sa xol tey, sa xol tooy, wala nga bëgg a agiré noo xamante ne ni boo ko agiré wee rek di nga def erreur. Mais li lay may nag nga ànd ak sa sang-froid ba li nga bëgg a lijjanti dina lijjanti ko te coow du jib, kenn du la ci ŋàññi, kenn du la ci xas, kenn du la ci wëri. Loolu nag day fekk nag yow nga am dal ak teey ba li ngay lijjanti sotti. Mais toog di fayoo ay saaga parce que dañ la tëj, dañ la yàqal, metti na, kenn bëggu ko. Jóob ku sañoon ku nekk da ngay ñaan Yàlla am njaboot bu ëllëgee, même boo fi jugee sax ñu lay ñaanal, loolu rek njariñ la. Mais lii ñu ko xañ nii wa fa dëgg Yàlla metti na te gars yi dañ cee war a jóg.
D'accord.
Voilà, ko defee seen xol yi giif.
Mi ngi noonu Adja. Kon mi ngi noonu, Macky Sall li mu ko xañ mooy loo xam ni ba àdduna tukki yi dootu ko amaat. Bu doon lu ñuy faj sax ñu mën koo faj.
Loolu dañ koy saluer ci moom mi nga xam ne rek moom moo ko toog ba wax ko, ndax am na ñoo xam ne ñu ngi wëyoo loo xam ne tooguñu wax ko.
Waaw, am na ci ñoom ñu ko mënta wax.
Waaw, am na ñoo xam ne duñ ko mën a wax ci àdduna.
Boo xam ne moom dégg naa ne moom mënu ko wax te loolu lay
Mais moom dafa toog dem wax ko. Voilà, ni moom dootul saaga parce que saaga li mu ko xañ dafa ëpp vraiment.
Waaw, bi mu génnee bind na Ousmane Sonko.
Ñu ngi koy Waaw, mais Xëy na daf, est-ce que gis na tamit bala moo wax ni tontuwu ko, est-ce que Ousmane Sonko gis na li nga xam ne rek moom moo di lettre am avant moo wax loolu?
waaye gis na nangu ko.
Nit ki bala ngaa wax da ngay xam xëy na gisagu ko wala jotagu ci lettre bi, parce que dafa am loo xam ne trajet la, dafa gudd.
Moom bu mu wax loolu, parce que ni mu sonnee ci Ousmane Sonko, Ousmane Sonko pour man ñi sonn ci moom, bëgg ko dal daj ci moom lu ne, xam na ko te mi ngi leen di dina leen recevoir. Mais man li may saluer rek ci moom mooy ni que le fait que mu toog wax ni man li ma yàqule lii ak lii ak lii la. Bu fekkee nag xàmmee na leen, parce que nit ku jël pince moom di la pince di yàq say awra, xàmmee nga ko di ko bës. Léegi loolu moom bu fekkee xàmmee na leen bu baax a baax, na leen porter plainte, parce que ñu ngi ci réew mi. Voilà, ndax lu metti kan nga Waaw, na leen porter plainte.
Nee na mi ngi leen di romb ni mi ngi leen di gis.
Waaw, kenn ko mi ngi leen di romb te gis nañ te xàmmee na leen, te heure bu leen gisee seen xol naqari, na leen porter plainte.
D'accord.
Vraiment, ndax mais dafa metti, dafa am loo xam nit di ko dund, moom sax génn na wax ko vraiment, mais am na ñoo xam ne ñu dund seen biir kër yi waxuñu ko, te loolu moo leen ko indil.
D'accord.
Voilà, vraiment.
Ndiogu Alassane mii de bari na ci moroom moom ak ñu baree bari. Am na ñooñ bu ñu la dee nettali sax li leen Macky jàppee woon, sa xol day naqari.
Waaw.
Ku ci mel ni Abdoulaye Touré, gis nga lañ ko def ba dañoo xool profil bi rek gis ni Ousmane Sonko, ñu ne ko yow Ousmane ngay topp. Ñenn ñi bracelet lañ leen fekkee. Ñenn ñi dañoo xam ne Ousmane lañ àndal, ñu torturer leen, ñii ñu tëj leen un mois, ñii 8 mois, ñii un an, bari na daal en tout cas. Mais ñi ci baree bari nag, li ci gën a doy waar, bi ñu dugg ay góor Yàlla lañu woon, góor lañ ko wér. Mais bi ñuy génn nekkatuñ ay góor parce que yàq nañ seeni cër. Kii nag kenn la ci ko am courage toog wax ko.
Waaw, tout d'abord ñu ngi koy masaw bu baax a baax, di wax ni li ko dal vraiment metti na trop.
Metti na vraiment.
Donc ñu ngi koy masaw. Li mu taxaw ni wax ko ci pénc mi yombul.
Déedéet.
Nga taxaw wax ko ci pénc mi, donc nekkul loo xamante ne bi lu yomb la.
Déedéet.
Leneen li nga xamante ne bi moo ci ne, maanaam expliqué waale na, waxaale ne ci wàllu saaga bi nga xamante ni mooy kii, mooy bi muy xuus ci affaire Azoura bi.
Waay waay.
Wax na ci.
Wane na ni juumoon na te it nangu na ko. Xam nga ñun dañu nekk ci am réew moo xamante ni bii tey dafa am lu fi xew, maanaam yii yëpp lu fi jaar la, mu metti trop dal ci ay nit ñoo xamante ni bi dara sababu ko lu dut rek dañu ne ah man de kii laa àndal
rek.
Loolu moo ko sabab. Ñu jàpp leen, ñu daj ci lu ne, ñu doon ñoom ñëpp ay jàmbaar. Mu la ñu bëggoon nag sunu boroom dogal mu am, ñu jot ci li nga xamante ne bi mooy nguur gi. Ñu am loo xam ne dañ ko doon xeex, muy yu mel nii ak injustice ak lu mel nii. Xam nga tey Azoura li mu def noonu nekk na loo xamante ni bi tey boo seetee da ngay gis ni waa Pastef ñu ci bari nekkuñu à l'aise pour wax. Parce que li tax nekkuñu à l'aise, parce que dafa am loo xam ne ñoom moom la ñuy xeex te waruñ leen cee séen. Muy lan? Muy yii nga xamante ni bi am na. Xam nga am na ñoo xamante ni bi saaga nañ, ñi ngi ci kaso bi, ñu jàpp leen tëj leen. Kon donc nguur gi dafa ñëw pour defar. Comprendre nga? Nguur gi bu ñëwee nag pour defar, pour jubbanti, man dama jàpp ni booy li leen war ci jamono jiñ toll nii tembe, saaga bi gën a rëy, bi gën a naqari ñi nga xamante ni bi ñooy les autres, mooy di leen wan projet yi nga xamante ni bi ñooy yi nguur gi di def. Loolu mooy li nga xam ne moo leen gën a naqari, parce que li ñu yoroon nangu nga ko ba noppi nag nga wan leen ne leen man ak yéen bokkuñu. Comprendre nga? Ñun dañuy liggéey. Jàpp naa ni njuumte la, maanaam jàpp naa ni même bu Azoura génnee dina xam ni dina reconnaître ni juum na, parce que moom leer na ko ni lii nga xamante ni bi moom la ñuy def nii tey, ñu di leen jàpp ni di leen yóbbu, leer na ko ni neexut président Diomaye, neexut premier ministre Ousmane Sonko, mais luñ ci man, parce que am na nu ñuy doxalee rek day mel ni li fi nekkoon a fi ne, donc munuñ ci dara. Donc moo tax man damay wax ne Non, lu mel ni mi ngi soog a am.
ne am ci réew mi, Alaaji. Ci parti.
Waaw, mi ngi soog a am. Li musta am.
Jote keneen ku bokk ci parti beneen.
Li musta am.
Yoon woo la.
Tey jii bu le fait que nga gis
Ousmane Sonko fii mën naa laa limal sama fii ma toog juróomi nit yoo xam ne ñu ngi ci réew mi.
Waaw.
Te dañ daan tudd lu nekk ci waajuram.
Waaw.
Macky Sall ak justice musuñ cee wax.
Waaw, non, du faale wuñu ko sax. Faale wuñu ko woon, maanaam loolu boo koy wax sax ñu yokkal la grade.
Waaw, Yérim.
Dañ lay yëkkati.
Nee na kuy Macky boo saagaa mu fal.
Boo saagaa, boo waxee wax ju ñaaw sax jëmale ko ci Ousmane Sonko, ñu yokkal la grade.
Mais nag lii nga xamante ni bi tey moo commencé di am, donte metti na trop, mais daf ciy wane rek grandeur waa Pastef.
Grandeur.
Maanaam man loolu laa ciy gis quoi. Maanaam damay gis ni nguur gi li ñuy woote muy jub gi nga xam ne moom la ñuy woote, ñi ngi ci.
Waay, ñu ngi.
Parce que bu fekkoonte ni ci leneen, bu fekkoon ne defuñu yenn yi, ci la ñuy gis ni ah kon de di nga am foo leen jam.
Dëgg la.
Waaye tey bu lii di am, ñu ne Azoura, ñu ne kan mooy Azoura, ak ni nga xam noonu la jege woon Ousmane Sonko. Ñu gis ko nii, yoon woo ko, déggoo benn kii, ay avocat ñoo fa dem taxaw ah ngir layal ko, patriote yi dem taxaw ci porte ba. Comprendre, ànd gunge ko, def nañ li ñu war a def lépp, parce que Azoura fi mu toll nii tey, leader yi ñu fi woo yëpp daanaka moo ci ëpp mbooloo, moom mi ñu woo nii. Moo lay wan ne la ñoom ñoo téye réew mi.
Waaw, lii moom daa mel Bougane yóbbu ko woon.
Donc il faut que ñu xam ni Il faut Bougane yóbbu ko, wër na fépp, amul yóbbu ko. Li Azoura yóbbu, Bougane yóbbu ko. Yaa ngi dégg, te wëndoolu woon na fépp pour yóbbu ko, def cortège am.
C'est d'accord.
Yaa ngi dégg, Azoura nit ñi dem nañ taxaw xaar ko. Donc nag ñoom dañ cee war a jàngee li ñu doon. Xam ni te tamit xam li ñuy xeex. Connecté wu, xam ni régime bi li mu jóg te mooy defar réew mi.
D'accord.
Te it ñoom dañ cee am cër bu rëy rëy.
Macha Allah.
Donc nañu taxaw ci cër boobu quoi, vraiment. Wax dëgg fa Yàlla, ñu ngi koy ñaanal nag. Yàlla nañ ko bàyyi ak jàmm mu ñibbi, dellu këram.
Macha Allah.
Waaw.
Jërëjëf, jërëjëf Adja, lii la ñu indi woon di gërëm Pape Gora tey, moo ma sponsorisé ci weer yi. Pape Gora, caméraman Walfadjri.
Ah mais c'est joli.
Sama boy boobu moo ma solal fii.
C'est joli.
Waaw, xam nga man Pape Gora moo ma booleeg Sa Ndiogou.
Looy wax nii?
Waaw, maanaam Sa Ndiogou bi mu ma soxlaa, xamul fu mu may jotee, Pape Gora la kiyal, mu ne ko: "Pape, yow gis naa da ngay suivre waa ji, lijjantil ma numéro." Waaw, ñu ngi koy jaajëfal Pape Gora, jox ko numéro bi. Saa yi daal di may woo.
Am na solo.
Ñu ngi koy jaajëfal baax a baax, moom moo ma jox weer yi.
C'est très joli.
Pape waaw, dama ko jox ba pare naa ma nag 15 000 laa ko jëndee. Loolu du escroc.
Lu escroc la moom. Alors jërëjëf son bu.